Waxtaan bi mënul neex parce que du parce que ñemewoo bës fii métti, da ngay wax ne ñeme nga wala ñemewoo.
Fenn naay miti sama xol foofu, dama siy bës muy Lac de Guiers moo miti sama xol. Mu ne Mu ne non, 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 si moom laay ñëw.
Ñu ngi ñëw ci Lac.
Non, man du ma ñëw
si ma développé si Tapha Tine, ñëw si Lac.
Si moom Lac de Guiers laay jëm si.
Tapha Tine nag, am Tapha Tine nag ñëwaat na de.
Tapha Tine bu ñu lam boole dañuy bëre, dañu bëre. Bu man daw ma kenn.
Pare nga pour moom?
Pare naa kay, pare naa Tapha Tine, pare naa Bombardier.
Ku yëngal boppam.
Déglul, pare naa Bombardier, pare naa Tapha Tine, pare naa Lac de Guiers. Mais Lac de Guiers laa gën a soxla. Demul tax. Ok.
Loo yebee Lac?
Dañuy pause foofu tuuti.
Est-ce que xam nga ne Lac de Guiers, c'est le lutteur le plus complet ci arène?
Moo gën a niil si mbër yi. Lac de Guiers moo Lac de Guiers eh.
Te kenn mënu ko daan.
Lac de Guiers yaa gën a ndiil si mbër yi. Boo bëggee dégg-dégg, yow yaa gën a ndiil si mbër yi. Yow da ngay ndiil rek, mu nekk fi ngay ratatati di wax. Yow grand frère nga, da nga war a di communiquer, communiquer grand frère. Yaa may dégg? Li moo tax sama réew mbër naa la da ngay suul ndaanaan, ndax boo waxee rek ñëpp tiit, ndax li ngay wax maîtriser woo ko. Yow foo gis Reug Reug naan ka sax yooyu nañ noppi, foo gis Reug Reug naan ka bu laajoon ay magam du ma jël. Yow sax soxor moo tax nga ne man egseegu ma. Yow da ngaa soxor. Reug Reug ku bëgg ku bëgg la bëreeg moom da ngaa bañ. Yaa may dégg Lac de Guiers, yow ku soxor nga. Mais wallahi lazim, lamb bu ñu boolee dama lay dóor ba nga réglé daan la, toog photo ak yow naan la photo leen. Mbëri mag yaa lu naan def noonu laa lay def, photo leen par force.
Wax nii de kenn defagu ko Lac de Guiers.
Billaahi wallahi taalaahi, bu ma jëlee ma def kaka. Man musumaa wax ak mbër nii.
Est-ce que xam nga ne Lac de Guiers
Non, non, musumaa wax ak mbër nii, ndax xamul tax nit ki booy communiquer bu li ñu wax si VIP mu ngi si VIP li ñu wax, mais man gëwma loolu. Non, man gëwma loolu. Déglu rek. Waa déglu ma, déglul. Man li may xoolal VIP yi ni ñuy communiquer, xoolal bu baax ni ñuy communiquer. Moom moo si gën a bon, moo si gën a yées communication. Xamul tax? Non, déglu rek, nemul tax. Moom buy wax, buy wax, buy wax, da ngay xam ne kii li muy wax nekkul si bopp bi. Kii li muy wax da nga naan kii li muy wax moom mara day taali quoi. Nañ waxtaan rek dëgg si.
Non, stratégie de communication dafa am.
Déglu rek, moom mooy wax naan day signature tàngal ka tàngal ka tàngal ka ñëw ba sa géew ba wori. Ma ruus naa loolu. Non, day wori. Du wori, day wori. Kii ay combat am yëpp décision arbitre la jeexee. Ñaata combat yow Boy Niang, Boy Niang décision arbitre nga jeex ak moom. Eumeu Sène, ah moom Modou Lo ñaar. Man loolu ruus naa kaa def sama carrière, sama carrière boobu.
Léegi lu tax ñooñu daan? Léegi lu tax ñooñu daan ko?
Non, man sama yoon nekkul si ñooñ buñ ko daan, mais man laa la wax. Bool bi gang laa koy def.
Modou Lo moo roi des arènes, lu tax daanu ko?
Waaw, mais loolu da nga koy laaj Modou Lo.
Boy Niang daanu ko?
Loolu da nga koy laaj Boy Niang.
Maanaam kon maanaam Lac de Guiers 2, man ni man ma xamante man loolu dafa may métti parce que ma attends, man loolu dafa may métti parce que Lac de Guiers 2 moo di seen a ngi nii. Lac de Guiers 2 mun nañ ne il est le lutteur bokk na bokk si mbër yi gën a assidu si entraînement, parce que every day day entraîné. Lac li ko nit ñi bett géej guddi wala naaj njoloor muy entraîné bëri na, kon kooku bul ne dafa ragal entraînement.
Mbër muy entraîné guddi da ngay xees.
Lépp lay def.
Yow ay guddi nga may wax.
Mais day entraîné guddeeg bëccëg.
Guddi laa la wax, guddi. Mbër mu la wax day entraîné bëccëg si déglu bu baax, mbër mu ne la day entraîné bëccëg laa la wax. Si VIP. Boo ko ñimee, boo ko ñimee, boo ko ñimee, mën nga xaa tegal leneen.
Mais boo ko gisee nag?
Déglu ma laa la Waaye da nga may déglu rek moo wax la.
Boo ko gisee nag?
Ñun fu ne nañuy dugg di entraîné, ñun fu ne nañuy dem di entraîné. Mbëri mag yi, Lac de Guiers moom guddi lay entraîné, te mbër du xees, mbër da ngay ñuul kuk, ñaaw bëti xonk cër, ñu xam ne ni kii mooy mbër mi.
Munoo ñaaw nag bëgg a ñaawloo mbër yëpp, loolu du yoon.
Non, déglu rek man.
Lac de Guiers tey am noonu la naturel, dafa xees.
Waaye mais hey, man Lac de Guiers laa la wax. Lac de Guiers laa la wax. Du dërëm doonul sama waaye doonul sax ku may roy si làmb, ndax day sul ndaanaan.
Mais yaa bëgg a bëre ak moom.
Maa bëgg a bëre ak moom ndax li ma wax moo ma miti. Ñun du ñu ay sax ay nit nañ, ñun du ñu ay bu ñun suñuy grand frère amul lenn lu ñuy suñuy grand frère lu ñu war a conseil nañu ko ba mu doy wicc. Yaa may dégg?
Dugg na caar.
Ñoom fu ñu am, fu ñu dem, ma wax la ko tey, ñoom bu ñu duggee Casamance, man maa nga Guinée Bissau. Bu ñu duggee Guinée Bissau, man maa nga Côte d'Ivoire. Ñoom fu ñu dugg damay dugg lu ko raw.
Yaa ngi tiit ci mystique bi de.
Eh, déglu ma, non, non, tiituma foofu.
Moom il est mystique.
Donkeer.
Moom wax na ko sax.
Eh.
Moom waxal na ko boppam, nee na il est mystique.
Waa léegi naka na ma jël, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, Lac de Guiers jël ma.
Boo yaroo de, bu ko nee mu jël la.
Waaye ban yaru? Du ma koy wan yaru kii.
Ndax xam nga dama koy yoon moo gën a moo njëkk a dépassé les bordels. Amul yaru foofu.
Gëm nga ne Lac mën na la daan, yow gëm nga loolu?
Gëw ma ko. Lac de Guiers man daan ma. Waaye yow, Lac de Guiers bu ma takkoon samay bët sax, yow takk samay bët nii laa la wax, takk samay bët, Lac de Guiers mënumaa daan ndax amul bëre bi, mënta bëre, duraatam baaxul, daa gaaw a damm. Nga naan may patati patita, doo 100 francs Lac de Guiers, man maa la ko wax.
Sportivement.